Dama ko fa desal ngir sama njaboot. Waaye 4 millions yi ma indi ci misaal, dama ko lebal suñu borom. Bi mu waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: baarakallahu laka fii ma amsakta wa fii ma atayta.
Fu mu
Yàlla la Yàlla barkeelal lii nga maanaam tëye desal ko ngir sa njaboot, waaye Yàlla na Yàlla barkeel lii nga génnee joxe ko ngir Yàlla. Ci noonu Sayyidina Usmaan Ibnu Affan radiallahu anhu daal ni: ya rasulallah, ala jihaazi man la jihaaza lahu, alayya jihaaza man la jihaaza lahu. Maanaam man day waajal naa waaju koo xam ne waaj na maanaam ci façon bépp ba desewul dara. Am ñu ni déedéet, mi ngi wàccoon Seydina Ali Ibnu Abi Talib, mu amoon 4 dërëm yoo xam ne moom kese la am. Bi aaye ja wàccee ngir ga maanaam ñaaxa ca saraxe, mu sarax benn diyaa maanaam dërëm bu ca guddi, maanaam benn dërëm ba mu xëyee mu saraxe ko ca bëccëg, benn dërëm ba mu saraxe ko ci loo xam ni da ko nëbb, benn ba mu saraxe ko ci ngir feeñal, ngir dabu maanaam sarax bu nëbb ak bu feeñ.
Waaw, soxna Diop, maa ngi jàmm, na tey ci jàmm. Ki nga déglu laa toll ci kàttanu Yàlla.
Nga gis alquran ni yan allazi yunfiquuna amwaaluhum bil layli wa nahaar sirran wa alaaniya.
Ma ko ma ko noonu nag bàyyi mu jàll. Conférence daje kii la ko ci kii après
Nga xam ni kon sarax yépp am solo.
tool bi rek
Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni: inna awla nnaasi bii yawmal qiyaama aktharuhum alayya salaatan. Ki nga xam ne moo gën a yey,
Maa ngi ko xaw ma naa xaw ma noo bëgg kaw bi.
ki nga xam ne moo gën a yey ci man yawmal qiyaama mooy ki nga xam ne moom moo ëpp lu mu julli ci man, ki nga xam ne moo ëpp lu mu julli ci man.
Mu ne waaye xam naa dafa bëgg bàyyi xam meublé gu ko noonu. Waaw, loolu la. Suuf dee moom
Fa tabarakallah.
Même nee na meublé ci suuf la koy xaar.
Ñu li nettali nañu ci Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib, mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na:
De doy ko dara.
ma min du'ain illa baynahu wa bayna Allahi taala xijaabun.
Doy ko place bi pare
Nee na amul genn ñaan, amul genn ñaan koo xam ne maanaam jaam bi dina ko ñaan lu dul diggante ñaan nga ak Yàlla dana am benn xijaab bu fa dox, lu dul borom ñaan nga dafa julli ci man, tëjee ko salaatu ala nabi.
daa dem magasin.
Su ko defee nag ñaan googu, maanaam salaatu ala nabi boobu, dafay daal di bëtt xijaab bi yépp.
De maa
Léegi nag jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik radiallahu anhu mu ni Yàlla bi mu bindee suuf, daal di bi nga xamee ni bind na suuf,
waaw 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 waaw.
Diop,
léegi doj yépp daal di yëngu,
gëj naa laa dégg.
maanaam suuf dafa doon yëngu, mu jël ay doj daal di koy samp ci suuf, suuf ne tekk.
Maa def
Malaaka yi yéemu ci loolu ni ah, doj am na doole, ndax moo gaw suuf ba mënatul baaj baaj gi mu doon def, maanaam xeera ko ñëw, maanaam doj yee ñëw kar ko. Malaaka yi daal di ni suñu boroom: yaa rabbi, hal min xalqika shay'un ashaddu min al jibal? Ndax yow sa mbindeef yi am na lu ëpp doole doj? Yàlla ne waaw, weñ ko ëpp doole.
Maam Siri na nga def, maa ngi am jàmm, na tey gëj naa laa dégg.
Malaaka yi delloo waat laaj ba ni ko suñu boroom: ndax am na lu ëpp doole weñ? Mu ne waaw, am na lu ëpp doole weñ.
Da ngaa wóor wala wóoroo?
Ñu ne ko lan la?
Yow ku ay kii laa bëggoon bëgg yow.
Mu ni safara. Na ngeen xam ne weñ doo lu doj dëgër dëgër, weñee ñëw toj ko ba mu nekk maanaam pëndëx. Waaye gis nga ni weñ lu mu dëgër dëgër, bu ñu ko dugalee ci safara mu nekk ndox mu ruy. Kon nga gis ni safara ëpp doole weñ. Ñu laaj suñu borom ni ko: ndax yow bind nga mbindeef mu gën a am doole safara? Mu ne waawaaw, almaa u lu safara jër jéeri, bu fa ndox jaaree safara dootu siiw. Léegi gaa yi ni ko, malaaka yi ni ko: ndax yow suñu boroom am na lu ëpp doole ndox? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ngelaw. Ndox bu ne dagg, bu fa ngelaw jaaree yëngal ko, dangay gis ni mu commencé xiin ci taw taw bu bare, waaye bu ngelaw rëddee rek ñu ne ah, taw bi da naroon na bare, waaye ngelaw laa ko aar. Kon ngelaw ëpp doole ndox. Malaaka yi laaj Yàlla suñu boroom ne ko: ndax am na lu ëpp doole ngelaw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu lu? Mu ne ko doomu aadama. Dangay gis ni bu lu ngelaw tar-tar, ngelaw dana fodd seng ñu naawal ko, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki groupe Kolasaan ci kanam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Ñu dellu sawaat ci ndimbalal suñu boroom comme nin ko baaxoo ci waxtaanu koor. Fa tabarakallahu, shahru ramadan al mubarak nekk weer wu màgg, nekk weer wu tedd, nekk weer woo xam ni dañ ci fulandi xeetu jaamu Yàlla yépp. Fa tabarakallah, kon ñu góorgóorlu bu baax ci yu baax yi ci weeru koor gi, waaye rawatina lu mel ni sarax, ndax am na jaamu Yàlla yoo xam ne daañu yittewoo lool ku leen dimbali ci wàllu sarax. Sarax nag am na ay façon, am na bu feeñ, am na bu nëbb, waaye daal yépp na yépp baax na. Masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali xabba. Waaw, maanaam boo bëggee xam misaalu wala tiyaabay wala am amu gaa yi nga xam ne dañuy joxe seen alal waaye ngir Yàlla, maanaam tiyaaba ja lay misaal. Nee dafa mel na nga jël benn jiwu. Waaw, ñi nga xam ne dañuy bay salaat, wala ñi nga xam ne dañuy bay lu mel ni kànj, ñi nga xam daal dañuy bay ay lujum, wala sax mbay mu mën di doom, daanaka benn jiwu boo jël misaal ma jege na lool ci baykat bi. Kon baykat yi ñooñu gën a xam lu ñu bëgg a wax ci côté boobu. Neen dafa mel ne nga jël benn pepp, soo ko jiwee, pepp bi am na juróom-ñaari gub ci misaal. Bu fekkee dugub nga jël wala mboq ci yi nga xam ne day focc, boo demee ci am doom di meññ, wala nga di dem yi nga xam ne dañuy am ay tóor tóor bu lu mel ni tamaate gi ci aju. Xam nga ne benn jiwu tamaate bu màggee, benn tamaate bu màgg, lu muy génn ci ay branche kenn xamul ñaata la. Bu ko defee tóor tóor yooyu ak doomi tamaate yooyu, première meññ bi, deuxième meññ bi, yéen a ma gën a xam yéen baykat yi. Su ko defee nee na tiyaaba ji nga xam ne danga koo def muy benn tiyaaba nga def ko ngir Yàlla, dafa mel ne benn jiwu boo jël ji ko mu am juróom-ñaari gub, bu dee lay am gub la wala yeneen façon mbay ya nga xam ne na muy mel lay mel, waaye benn gub bu nekk am na 700 pepp, te da koy ëpp. Lu ci mel ne dugub nga xam ne lu sakkan sakkan la ak ay beleeg yu mel noonu. Nee na su amee 700 pepp, su ko defee nag, wallahu yudaa'if liman yasha, Yàlla nag multiplier kenn xamul nu mu toll. Su ko defee nag maanaam pepp bu nekk noonu lay maanaam toll ci tiyaaba, nga xam ne lu bari la lool. Yàlla nag moom muy fule ci ña ko soob ci kemtalaay aji joxe ja nam doon joxe, na mu sellalee joxeem ga ak yéene ba mu ci am ak ci maanaam kayfi bi mu ko joxee. Ndax innamal a'malu binniyaati. Kon ndeke de mën nga am 100 dërëm wala 20 dërëm joxe ko ci yoonu Yàlla, waaye yéene ja nga ci am rëy rëy ba nga xam ne yaa ëppal sax ka joxe junni wala million.
Waaw soxna si booba day moom
Te wallahu wasi'un, Yàlla nag lu yaatu la.
ana mari ñu ne
Waaw, Yàlla lu yaatu la. Ñu ni aaya ji mi ngi wàccoon ci Sayyidina Usman Ibnu Affan radiyallahu taala anhu ak ci Sayyidina Abdurrahman Ibnu Awf.
xam naa man bu suba lay léegi xam naa ne
Loolu nag, aleykum salaam. Loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa masa ñaaxaate ci mbirum sarax yi ni ah gaa yi góorgóorlu leen ci sarax, sarax am na doole.
Waaw, suñ tegee programme bi normal.
Waaw, léegi nga bàyyi moom.
Bi nga xamee ni yonent bi mi ngi bëgg a génn pour dem xaswatu Tabuk, Abdurahman Ibnu Awf daa dañ ñëw indi maanaam 4000 dërëm ci niñ ko mën a waxee ci jamono 4 millions ci misaal. Daal ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam: yaa rasulallahi, kaanat lii 8000 dirham, man day 8 millions la amoon ci misaal, 4 millions yaa ngi nii, dama ko fa desal ngir sama njaboot. Nga gis ni ngelaw dana fekk tabax bu dëgër mu daaneel ko. Dangay gis ni ngelaw dana fekk garab koo xam ne yàgg na lool ci ay at, ngelaw ñëw nga xëy rek gis ni ngelaw li daaneel na ko. Loolu yàgg na fuñ ko gisee, waaye mosoo dégg ku ñu ni ngelaw la moo ñëw daaneel ko ak nit ni mu toll. Kon nga xam ne Yàlla ku doy war la, doomu aadama tamit lu foor la. Mosoo dégg ku ñu maanaam ngelaw a ko naawal yóbbu ko, te ngelaw dana naawal mbuus, di naawal lu am doole lu nekk, ngelaw dana ko yóbbu ba mu des nit. Mu ne ko waaw, doomu aadama moo ëpp doole ngelaw, waaye yooyu yëpp li leen ëpp doole mooy sarax boo xam ni bi ka ndeyjoor di jox jaamu Yàlla bi, sarax boobee càmmoñ bu yëgu ko, sarax soosu moo ëpp doole yiñ fi wax yépp. Waaw, kon nga gis ni sarax nëbb ko am na solo lool, sarax bu nëbb. Wa in tuxfuha wa tuutuha al fuqaraa fa huwa xayrun lakum. Alxuraan bu mu waxee ba yeggal dafa ne bu ngeen nëbbee sarax joojee jox ko ñu ñàkk te yeyoo ko, wallahi loolee gën fuuf. Kon nag nëbb sarax maanaam ci ba fexe ba jotal ko jaamu Yàlla ba, yow ak moom nga xam ne sa ndeyjoor sax maanaam sa càmmoñ sax yëgul bi sa ndeyjoor di saraxe. Loolu kon mbokk yi am na doole lool, te ñu góorgóorlu ci. Maanaam nëbb sarax bi ba nga xam ne nit ñi duñ ko gis, ba nga xam ne ki nga koy jox du ci am kers, ndax bari waa na koo dimbali ci mbooloo fekk gàccal nga ko, mu ñëw de laaj, nga ñëw génnee. Am na ñoo xam sax dañ koy génnee, bu doon ab billet la ñu xam ne billet sàngam la, baax na ci boo ko defee ci ngir naaka joxe, ngir ku narul woon joxe, bu ma séenee may joxe mu joxe, loolu baax na. Waaye nag bee dafa gën a baax. Moo tax Alxuraan ne laa tubtilu yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza, maanaam bu leen yàq seen sarax, maanaam ci ñaax jox nit ba pare teg ci ay baat. Su ko defee kon yooyu nañ ci góorgóorlu. Naka noonu suñ demee ba di joxe tamit nañ joxe li ñu bëgg, waaye loo xam ne soxlaatoo ko, wax dëgg Yàlla nga de ko joxe, moo gën bañ ko joxe, ndax xëy na lu waaye xëy sànn lekk am na koo xam ne moom la gont di ko wër pour for ko. Waaye Alquran dafa ñu wax ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun, du ngeen masa am dëgg-dëgg mbaax lu dul da ngeen jël li ngeen gën a bëgg, maanaam di ko joxe. Te Yàlla kat yonent bi nee na inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba, Yàlla moom soxlawul loo xam ne kenn soxlawu ko. Kon mbokk, yal na Yàlla defal dégg ak topp, yal na Yàlla nangul suñu koor, nangul suñu naafile, jégal suñu bakkaar. Ñu taxaw foofu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.